Tollu sunu ndaw buntu àdduna ne si yoonu ndam.
Man Assane Diouf, di jàngalekat, di yëngatu ci mbéy, dëkk Ndimba ci arrondissement Ngoye, commune de Ngoye.
Tollu sunu ndaw buntu àdduna ne si yoonu ndam.
Protba de moom, ñu gën a sant Yàlla bu baax bi ñu am ne ñu muy jokkalante ak moom, parce que damuy jàppale ak Proba, gis nañu njëriñ boo xam ne xëy na xamuñu ko woon, gisuñu ko woon. Am na ay agents yu disponible saa yuñ leen soxlaa, ñu ngi ci sunu disposition, di ñu won loo xam ne xamuñu ko woon, di ñu encourager ci lépp.
Tollu sunu ndaw buntu àdduna ne si yoonu ndam.
Waaw, feebar bi bloqué woon na suñu liggéey parce que du côté commercial bi moom doxuloon bu baax. Ba fekkoon avant feebar bi, quantité bi mu doon jaay bu doon 10 kilo, bi feebar bi ñëwee ay moitié bi lañ doon jaay wala ci tiers bi sax. Loolu moo doonoon suñu jafe-jafe ci temps feebar bi. Waaw, defoon nañu ay pexe bi génn ci, parce que dañ doon jël marchandise bi di déplacé wu ci marché bi. Au lieu ñu jaay ñu ñuy fekk si, léegi dañuy déplacé wu dem ci marché essayer jaay foofu.
Tollu sunu ndaw buntu àdduna ne si yoonu ndam.
Bi may lancé aussi pour projet bi, ku xamal ak Preba, fexe war ngaa fexe am ak moom ay relation, parce que toujours yokkute la indi. Preba moom suñu njëriñ la, suñu lépp la. Xanaa niñ ko yéex a xam kay, waaye moom li ñu ñaan Yàlla mooy képp kuy doon béykat rek war ngaa fexe di jokkoo ak moom, parce que li ngay jóge fii di dem ay Dakar wala ngay dem ay feneen, mën ngaa toog ci sa dëkk, liggéey say tool, am say produit, jaay leen ci jàmm ak salaam ba am loo suturloo.
Toogal ci réew mi, tekki fi wallaahi. Gëm naa ni mën naa tekki fii, liggéey tekki fii, mën naa tekki fii.